Ci yéex a tàmbale bi di wax ni rek ñu ngi ñaan Yàlla rek bañ fi wax lu ñuy xeebe, te lépp lu ñu fi wax tamit Yàlla na tàbbi ci nopp yi dégg mu doon dëgg te Yàlla rek tax. Dama bëgg ñu xam ni ñun ñi fi toog tey, muy ñun ñi di wax ak yéen ñi di filmer, que li ñuy waxtaanee di du ay foox, li dafa sérieux, li du ay caaxaan. Man nag mbetteel gu rëy laa am ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni tey moom mooy premier ministre Sénégal, mi nga xamante ni fépp fu ñu wootoon manifestation di xeex wàllum ngóor jigéen moom daf fay teew. El Malick mi président assemblée nationale teew na fa Obélix fii. Amul benn manifestation bu gën a rëy xeexum ngóor jigéen fii Sénégal. Tey ki nga xamante ni tey moom mooy Mbacké Sylla, tey moom la El Malick jël comme conseil religieux, maanaam moo koy xelal ci wàllum diine. Te bu ngeen fàttali ko, Mbacké Sylla moo doon yor micro central bi bu ñu def manifestation. Foofu nag dama fay jàlle di wax ni foo sénégalais xam ni ànd sàmm jikko yi Abdou Karim Gueye mi moo ko initié. Kon nitu dëgg ci ànd sàmm jikko yi la bokk. Loolu fa ñi xam ko tamit. Paa yi dañ leen war a jaajëfal, ndax li waral ànd sàmm jikko yi mooy xeexum ngóor jigéen, non à l'homosexualité moo jur ànd sàmm jikko yi. Boo leen fàttalikoo mooy góor jigéen ya daan jéem a takkante ca Kaolack jamono jooju, Sidiki Kaba moo fi nekkoon comme ministre de la justice. Il faut ñi xam ni loolu tamit lu am solo la. Mag nag bu nekkee ci dara di ko xeex, boo ko mënta jaajëfal bu ko xalab. Mais ñun dañoo xaarul kenn ci xeexum ngóor jigéen. Looloo war a ñu créer collectif fi ngeen di gis nii. Rappel à l'ordre bi du woon yoon. Est-ce que jekk na parlement bi nga xamante ni 130 députés la Pastef am, élection 2022 yi góor jigéen lañ campagne ba mu jeex, daanaka ñu xañ Macky Sall majorité assemblée nationale. Tey Guy Marius Sagna bu njëkk bu déggee honorable bu njëkkam góor ji xeex ngóor jigéen moo leen ko may. Est-ce que war nañ xaar ba ànd sàmm jikko yi war a dem di leen fàttali ñoom ba léegi amuñu réponse, ñuy sàkkuwaat ñoom war a gisiwaat ak PM te président assemblée ne fa? Lii bu dul ay naxe lan la? Bu dul ay naxe lan la? Xeexu ngóor jigéen nag diine benn diine buggu ko, du musulman, du chrétien, du suñu aada, du suñu cosaan. Fii ku fi sa mbokk nekkoon góor jigéen sa bu ñu la ko waxee da ngay mer. Dañoo waxante dëgg, ku fi romb ñu ne la sa doom góor jigéen da ngay xeex. Kon li nga xamante ni boo ko waxee nit day yëg boppam, kon loolu du ay fo. Léegi nag gàcce la ñu toog ba def un an ci gouvernement Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ab góor jigéen jóge France di tambambaalu ñëw ba fii di fi selfie, di fi def ay vidéo. Ah, comme ñun waxuñu, Yàlla wax ak ñun, moo tax mu màbbal bâtiment bi. Loolu kese la. Léegi nag lii amul masla, amul négocier. Moo tax ñuy fàttali ñëpp ni le 23 mars bi ñu organisé pacifique la. Képp koo xamante ni da ngay xeex valeur, képp koo xamante ni aji ngëm nga, kenn warul la jiitu ngor. Ñu naqarlu ko di wax président assemblée nationale lépp loo xamante ni ñoom bëgg nañ ko jàllale assemblée dañ koy jàllale. Te lii warul nekk proposition de loi, projet de loi bu jugee palais la war a doon jëm assemblée nationale. Loolu mooy dëgg. Tey Mame Matar Gueye dañ ko war a noppal. Mas naa ko wax ñuy def émission Seneweb, man ko dañ ko war a noppal. Mais bu ñu demee ba nekk ci dëkk boo xamante ni tey do ñi ni jàpp nañ ni àdduna bi léegi xaalis kese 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 mooy àdduna. Boo déggee ay nit naan Karim ab poste lan moo tax yow dafa mel ni bëggoo dara, mais ñun xoolal na nga am ay milliards mais bu àndul ak valeur bëgguñu. Kon ñun tey dañuy demander suñu premier ministre, bu fekkee xamuloon Mélenchon lan la relation Mélenchon sax moom daf ko war a dagg, ndax munoo am sa allié politique boo xamante ni yow li ngay xeex la muy xeex dara bokku ci. Yow képp ko am ñaaw teef lay dooleel. Est-ce que jaadu na tey mu am allié ak ki ñuy wooyee mu sell mi? Est-ce que rafet na? Kon nañu yónniwaat suñu xel. Nañu yónniwaat suñu xel. Gis nga wax même bu jaadu sax noppi koy dégg ñoo ko war a comprendre. Sénégal nag masla bi moo ko tareel. Sénégal nga gis nit wax dëgg ba pare ñu ne ko wax nga dëgg waaye waroo koon waxee nii. Dëgg dëgg rek la mën a doon. Assemblée bi tey leen may dooleel parce que Sénégal yépp jàppoon nañ ni lii suñu ginnaaw la waroon doon. Léegi nag man wax ji nag mooy ñun nitu dëgg valeur, man maay vice coordonnateur nitu dëgg valeur.
Léegi da ngay dégg suñu mbokk chrétien yi naan waaye Karim moom diine, ñun diine yëpp la ñuy xeexal. Man Blaise Silva laa tudd, njaago laa, te ku ne xam ne dañ faral di wax naan xeexu njaago du jeex, te libu daa bëri histoire. Loolu moo tax man ak Karim ñu ne ñu déggoo, parce que liboog njaago seen histoire dafa yàgg. Dëkku libu boo dem da nga fay fekk dëkku njaago. La preuve, Malika am na quartier njaago. Il faut nit ñi di gëstu xam seen histoire. Ngeen wàññi TikTok bi, vous la jeunesse, ñu jëm a conscient, parce que Sonko ñun dañ koy jàppale, jàppalewuñu ko ngir jëmmam, mais dañ ko jàppale parce que dafa am lu ñu jaay ci ay valeur. Photo Thomas Sankara bi xam nga fan la ko dugal, mais bu daan conférence de presse da nga koy gis ci ginnaaw, nañ ko laaj fan la ko def. Donc dafa jot lépp lu mu wàcc waxoon na askan wi na ko wàccoo quoi. Ñun loolu lañ bëgg, loolu laa bëgg. Voilà, léegi nag yaakaar naa ni foofu rek laay daanale. Encore une fois di wax ni nañ xam ni doomu aadama lépp buy wax da nga koy déglu, déglu ko xel. Tey képp ku taxaw naan Karim Xrum Xax daa contre Sonko, daa contre, da ngay wax la neex rek. Mais man mi di wax ak yéen, amul kenn koo xamante ni ci waa Pastef gën na ma bëgg Sonko. Mais Sonko tey ba muy présenter livre jot na archevêque de Dakar Fann Ok, man maa ngi taxaw fekkee naa ko. Donc dafa am loo xamante ni il faut ñu ciy bàyyi xel. Ñun faluñu ñii pour ñuy def comme li fi nekkoon. Kon bu ñu demee ba méngale ñoom Sonko ak waa APR ko mooy lajj nañ quoi. Donc nañ jublu ci dëgg ji, nañ criminaliser homosexuel. Ñun foofu lañ leen di xaar. Amul lenn lu ëpp solo criminaliser homosexuel, parce que balaa.